Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Rox kay Hamburg, invité naa la. Ibrahima, Hamburg de ñëw naa fa. Ngelaw lu bare sedd ak bëri ay buraaco, dëkk bu xumb. May laaj yow moom ne ma danga am benn laaj. Hamburg de sama mag ja fa la ne. Sayer Thiam, bonjour. You from Gambia? Hello. Alles good?
Alles good.
How you doing? Yes, I am good. And you?
I'm all good.
I am good. You good?
Yes.
Dégg anglais man kay maa déggul du tuuti rek. Luca, Luca, you speak English?
A little bit, a little bit.
A little bit.
Yes. Mama, ich gehe raus.
Okay.
Warte, warte.
Me no me
Hofgarten.
Yeah, me Yeah, me talk English now.
Mama, können wir Hofgarten gehen? You talk English now.
Me talk English now. I dey go.
I dey go.
I dey come now.
I dey go.
I dey back now. You crazy.
I dey go.
You crazy now.
I'm not crazy.
Yeah. Why do you talk to me? I dey go chook for you.
Talk to me. I
I dey go chook for you. Nonsense. You fuck up now.
You fuck up now. Wassalam alaikum.
Eh,
You not talk me.
When you talk to me now, I dey go chook for you. Nonsense. I ibo repete. I ibo repete.
Nonsense.
Awusha, awusha, awusha.
I wish you the Merry Christmas.
Awusha.
I wish you the Merry Christmas. I wish you the Merry Christmas. Ona balaba man. I wish you the Merry
Eh, good, yes.
Christmas. I wish you the Merry Christmas.
Ah, ci Christmas yow neex nga de.
I wish you the Merry Christmas. In a boca go.
Eh, hati clap munsu. Bromo. Ngang na.
Chicken, chicken,
Aha.
Chicken.
Abi sama doom ji, nuyu naa la. Xanaa xamoo Luka noonu la bëggee fufu. Luka.
What you problem?
You eat fufu?
Yes.
Fufu?
Fufu lekker.
Fufu is lekker.
Yes, I know fufu lekker.
Yeah. Roxy niveau bi yéeg na.
I wish you no Merry Christmas.
Waaye bon.
I wish.
Kan man mi? Roxy niveau. Toj kan man mii kaay nag ma wax la, man làkk nii, man instant bi xanaa xamoo man maa ngi jàng sax ruus. Man dégg naa làkk yu bari, damaa sob, dama sob ci làkk te làkk nii soxlawul sax may liir oralement rek.
Mama. Willst du?
Hmm?
Willst du?
Nein, danke. Ja, schau mal, kannst du hier lassen, vielleicht später.
Mama, wenn du Hunger hast, kannst du essen.
Ich habe keinen Hunger jetzt.
Ich bin voll, Mama, ich bin so voll von gestern, diese Nudeln.
Ich weiß.
Ich bin auch wegen diese. Ich habe nur eine Chicken Nuggets gegessen, mein Bauch voll.
Echt?
Ja.
Ja, du weißt, Mama gut gekocht, oder? Meine Essen immer lecker, oder?
Ja, bitte, Mama, mach mal heute Fufu.
Ah?
Fufu, Fufu.
Fufu.
Ja, bitte.
Ich mach Fufu heute.
Ja.
Okay, keine Probleme.
Ja. Mit einem
Aber Mama, da muss man so machen.
So, Fufu. Fufu?
Man muss dann so machen.
Mit Fufu. Mit Hand essen. Mm.
Keine Löffel.
Nein, Fufu immer mit Hand. Mm. Mm, lecker.
I wish you no Merry Christmas. I wish you a Merry
Fufu. Luka nee na tey naa togg fufu.
Roxy, sie sind so.
Gestern?
Gestern doch.
Du kannst das mitnehmen.
Ja, ich weiß.
Überraschung. Ich habe alles gekauft.
Ah, hast nicht gesagt.
Aber einfach, nein, ich habe gar nichts gesagt. Nur einfach Mund zu.
Aha.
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 Aha. Ha. Ja.
Ja?
Ja.
Keine Problème.
Nee, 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 nee.
Keine Stress.
Nein, kein problème. Waa kii du Ramu. Ramu sama doomu ndey. Ramu de suba de maa ngi xool. Ramu suba mën naa ma ñëw Munich de parce que dafa am yu ma war a indi kii. Rama Ramu après naa la woo bu fekkee suba liggéeyoo suba 6 heures ma ñëw 6 heures egg fa presque ay 7 heures 8 heures sama xarit bi dama laa na mu ñu naan café toog waxtaan. Was guckst du? Echt?
Vielleicht trocken werden.
Doom nday Ramu suba da ngay liggéey dinaa la woo man suba liggéeyuma. Liggéeyuma suba mën naa wax. Ma fe ma fe ma fe liggéey boobu c'est doy ma fe nga xale boo liggéey ko bekk ci ordinateur la. Hast du gesehen? Ja. Roseli business xale yi dem football di xale yi dañoo am match. Gibson démb ñaari bii la dugal Gibson.
Ah?
Wala benn la.
Was?
Hast du gestern Tore gemacht?
Eine.
Eine Tore démb bi bu 11 mètres la dugal 11 matu ko.
Ich habe alles so getribbelt.
Noo ko dugalee da nga koo duut.
Was?
Dangaa duut waaji nga daw nga dugal bii bi.
Ich verstehe keine Wörter.
Nee na comprendre li may wax. Sag mal, was hast du gemacht?
Ich habe alles so.
So gemacht?
Ha?
Ah?
Ha?
Ah? Looloo tudd duut.
Du, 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 du.
Duut la tudd. Das heißt duut wolof. Duut duut. Sag mal duut duut.
Dut.
Waaw danga koo duut.
Wow.
Daal di ñàlleeg bal bi dugal ko loolu.
Lolo.
Ah?
Dicke Lolo.
Déggal loolu waaw.
Was bedeutet das?
Déggal loolu.
Was bedeutet das?
Déggal loolu ak lay la lu.
Was bedeutet dicke Lolo?
Déggal loolu.
Ja.
Ah, déggal loolu ba xaaral ma fen ko de bedeutet guten Morgen. Amen.
Wirklich?
Ja.
Nein.
Was bedeutet guten Morgen? Wolof.
Weiß nicht.
Waaw, salaamaaleykum.
Ah, salam alaikum.
Ja, salaamaaleykum.
Hä, ich habe gedacht, das ist Arabisch.
Arabisch salaamaaleykum, aber Wolof auch sagt salaamaaleykum. Ja. Aber du weißt, wir sind Muslim.
Hä, aber warum ist Ja, immer sagen Alhamdulillah.
Ja?
Man muss sagen Alhamdulillah, wenn man niest.
Was? Immer sagt?
Alhamdulillah, wenn man so Hatschi macht.
Ja, wenn du mal Hatschi.
Ja,
Ja, aha. Hatschi und danach? Ah?
Alhamdulillah.
Wenn du mal Hatschi, was musst du sagen?
Ja, Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ja, Miss Gesundheit.
Ja.
Okay. Und dann Bismillah.
Ja.
Und dann, Aha, Essen und Bismillah, genau.
Essen. Bismillah. Wo ist Wasser?
Schau mal hier. Ah, tamit yéen it Fall tam jàmbaar la, maa ngi góorgóorlu. Dégg nga lii, nee naa ko boo nee tissooli rob si ñu taalal. Ah waaw, wax fa dëgg luy loolu. Waa Saaliw, nuyu naa la. Laay fi mu toll nii diine ak jamono gi dama cee gën a focus. Kër gi léegi dafa saf sàpp ak diine. Ma ne ko tubaari kàlla kër Fall élégance léegi.
Da habe ich doch eine Wasser.
Ah waa ja ganz ja.
Weil wo ich es mitgenommen habe, nicht getrunken.
Wasser, Genau, Wasser ist richtig, musst du immer trinken. Ja, weil hier ist es so heiß.
Es ist so kalt.
Nee. Foo ngay naan ndox mu bari, ndox dafa baax. Ok, man bokkuma ak ñoom di jox ay kinde jus, man duma jënd jus sama kër. Rox si léegi noo yeewoo? Ah, ci sinap bi. Waaw, parce que sinap bi dafa am ñoo xam ne cuuna.
Mama, warum sagst du zu
Ah.
Warum sagst du bei jedem Chéri?
Chéri.
Ja, wenn du eine siehst, die dich kennt, dann sagst du immer Chéri.
Chéri. Sama doom ji nee na la moo tax ku ma gis ne la chéri. Ja, chéri bedeutet ist mein Schatzi. Ja, hallo mein Schatzilein.
Aber du kennst sie nicht.
Chéri.
Ja, nein, guck, wenn andere Leute kommen und du sagst Chéri.
Chéri.
Kennst die nicht.
Waaw, loolu kay damay tubaab tubaab lu rek naan chéri ça va.
Ja.
Loolu kay du dara, dangaa foog ne góor laay wax chéri. Ok.
Ja.
Tschüss und du musst aufpassen. Mouah. Pass auf, okay?
Ja.
Und immer langsam. Kein, und Handy dabei?
Ja.
Ja. Ohne Problem, ohne Stress. Ruhiger sein und lieb.
Aber Nudeln warm machen.
Ah, warte.
Okay, tschüss.
Okay.
Tschüss, Mama.
Ciao. Tschüss. Chéri, man maa tëj son bi. Li ma doon wax ak sama doom ji, sama doom yi laa bëggul woon nga de kii loolu noonu. Dëgg la, man maa ko tëjoon parce que li ma ci intéressé la. Su may wax ak ñoom lu ma intéressé dama koy tëj. Bu dee nag loo xam ne c'est pas intéressant, micro bi mën na ubbi. Maa ko tëj de, tëjuwul, waaye defe naa ne fi mu toll nii ubbeeku na. Yaa ngi may dégg nice. Kenn naan pas de son chez moi, mais léegi dafa mel ni son bi ñëw na. Bentaal yow man live fu caga laay live wala yow mosoo xam loolu noonu ci live bi nii. Son bi day dama ko ñëw de, heure bu ma neexee lay son bi di ñëw nii. Su ma ne waaw maam bu sa bu maam Njaay savon xam naa yow Dakar nga ci kër gi. Son bi heure bu coupé rek man mi maa ko coupé, bougé wut paasut. Bu may wax lu ma intéressé nii loo xam ne privé la ci ñun damay tëj son bi. Bu dee nag ay waxu kasaw kasaw ak waxi dof damay ubbi son bi.
Comme na ma leen ko waxee woon nag, xam nga Fall Élégance préféré wul vie privée mu ñëw ci TikTok bi. Waaw, lu ma ci neex laay comp sànni waxi dof, waaye bu dee loo xam ne dafa rustique, ah, wax dëgg Yàlla, Luka sa yaay niveau la, dafa war a wut bureau, jënd chaise roulante. Ah, wax dëgg, bu ma amee lu ma intéressé dëgg-dëgg, kee naan pas de son, duulkat nga, son baa ngi nii di ñëw. Wax fa dëgg Yàlla, son bi ñëw na nii, ubbi naa ko, mu ngi nii. Ok, waa benn taal sama waa ji njàmbeeg taal xaasim ak seyna bu fara ci gi cawaan tubaarikàlla, sama mag joo ca Pikine Ridis. Y a pas de son, yaa ngi dégg de, son baa ngi nii di ñëw. Élégance tubaarikàlla, Fall Élégance taal na ton bi, son bi yàgg na. Ah, ñëw naa, macha Allah, ñëw naa de, waaye jàmm laa ñëwee ak salaam, wéttaliku nii kafre 30 minutes ama dese, xale yi dem nañ fubali yaa. Ok, nee na daa xaw a sedd, naa ko jox yàkke. Moment, xaaral ma ci fii. Gibson, komm.
Danke.
Tschüss. Und Luca?
Luca. Luca braucht keine.
Braucht auch oder nicht? Luca auch, oder?
Luca braucht nicht.
Braucht nicht. Okay.
Tschüss.
Ciao. Kii nee na son, yow mi naan ma son, son bi ñëw na. Xoolal boo fi bindaatee son ma dama lay bloqué de. Waa Anet Seck sama raq ji, nuyu naa la. Damay liggéey dimanche kay. Xadijatu bu Maam Njaay savon, am na son wala amul son? Bu fekkee amul son ma kii ko. Yow mi naan son, xaaral, son am na wala amul? Bu dee fekkee am na son rek, wax leen ma, ma bloqué ko. Yéen a ngi may dégg? Ok, yow kaay, di nga nam live bi. Kaay, ana nga? Yow mi bind son, maa ngi lay wër, gisuma la. Bindaat ko léegi ma bloqué la. Yow chéri, man sama liggéey amul samedi, amul dimanche. Kaay nii miracle, yow di nga namm live bi. Aca ca xaj, génnal yow, bloqué naa la. Xaaral, kii naan am na waa. Merci beaucoup. Mu naa la tudd, bloqué naa ko, yàgg na. Kan man mii, man damay liggéey samedi, damay liggéey dimanche, mais deux fois ci samedi bi, des fois ma am trois samedi. Mais damay weer bu nekk damay am 4 jours yoo xam ne ngoon, comme damay def muti dings laay def comme ça. Fii bu fekkee da nga nekk, da nga am ay doom, dafa am benn kii boo xam ne plan boo xam mu ngi tudd muti dings. Comme ça muti dings dañuy xam ne yow da nga yor ay xale, kenn du la jox ngoon yu bari. Mais man sama liggéey normalement 6 heures du matin la ba 14 heures, après 14 heures ba 22 heures wala 21 heures 45, 21 heures 45 ba 6 heures du matin. Te normalement loolu c'est forcé, da ngaa war a maanaam tray chiche la, maanaam ñett yooyu noonu ci yoon. Mais comme man dama yor ay doom te mère célibataire la, léegi dafa am benn dings boo xam ne extra la, mu ngi tudd muti dings. Léegi ngoon gi duñ ma jox ngoon lu bari, quatre fois par ngoon, kii weer bi 4 jours laay liggéey ci ngoon gi wala 5 jours. Instant bi ci loolu noonu laa toll, 4 jours ci weer bi. Xam nga jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Tey laay jeexal, tey laay jeexal ngoon. Naax dings dafa metti.
Man de naa xalaat musuma koo liggéey, dégg rek laa ci am. Dégg naa nag bariwul liggéey guddi gi, mooy loolu. Bu nit ñi di sone rek ngay dem di xool, surveiller, xool liñ bëgg, genre truc yooyu. Moo tax samedi ba pare, samedi ak dimanche bi kii la, plus la, dafa am ay kii extra. Des fois nag mu doon trois, bu fekkee ñu bari dañoo jël vacances, des fois nga liggéey trois week-end ci weer bi, mais c'est rare, bariwul nag li ngay liggéey trois week-end, bariwul. Mais ñaari moom c'est obligé, deux fois ñaari week-end ci weer bi, c'est obligé. I love you too. Mu noonu ba pare liggéey week-end dafa neex, billaahi. Liggéey week-end nii dafa neex, lu la neex ngay def, yaay doon sa chef bopp, kenn du fa nekk. Da ngay felaale, chef bu mag bi du fa nekk, ba ca topp du fa nekk, kenn du fa nekk, da ngay def lu la saf. Week-end dafa neex de. Doo soo nii damay gont, bu ma gontoo nii, billaahi wallaahi wal kitaab, du ma fa def dara. Waa Mina sama doom ji, kaay yow mii yaayoo kii, kaay yow mii naan son, kaay di nga nama live bi. Yow boo commentaire te dañu ko yónnee message, ana nga? Kaay nii, kaay ma bloqué la. Merci. Aca Patou Diallo, nuyu naa la. Norvège, kaay ñëwal ni la. Yow man wutuma 1 million d'abonnés, ñëwal kaay. Merci. Aca man damay bloqué nii normal, wutuma 1 million abonné. Nooy de noon yi. Ah, est-ce que man am naa ay noon? Yow man awma ay noon de, ay fans refoulé laa am. Ma yow ma nekkuma genre boobu kuy sàqal sama bopp, sama noon yi dinañ dee na. Man ci sama bopp laa nekk de. Man lu ma def sama bopp laa ko defal, defuma dara ndax nit, parce que nit mënuma pousser au bout ba ma def dara. Man lu ma def sama bopp laa ko defal. Man calculé wu ma ku Yàlla bind. Man yooyu man new ma ci de, affaire sénégalais yu retardé yooyu, sama noon yi ay dinañ ay statut visé, sama noon yi dee nañ lan noon yi de lu loolu ba noon kay moom mooy ki nga dëkkal, ki nga yeewoo ndool, wala ki nga xam ne danga koo bàyyi xel. Man sama dund ni ma ko tegee mooy déjà man maay xool lu ma neex man ma def ko, comprendre nga? Maay xool li ma arrangé ma def ko, maay xool lu ma neex ma jënd ko. Comme ça di jéem a def ci sama bopp naan kii sama no yooyu, boo ko defee dalay sonal, te yooyu day indi comme genre dépression, parce que booy bàyyi nit ñi da xel de trop trop trop, mën nga am sax problème mu bopp wala yow lépp looy def sa dootul naturel. Day mel ne yow nit ñee tax ngay solu, dafa mel ne yow nit ñee tax ngay jënd lii, dafa mel ne nit ñee tax yow ngay dund. Nit ku nekk dangaa war a focus ci sa bopp, li ngay def na la intéressé, comprendre nga? Man noonu laay fonctionner. Ay sama noon yi dinañ deew ak kon bu doon loolu, kon man may teg ay preuve fii nii wala may prouver, te pourtant li ma war a mën a teg ci taabal ji bari na de. Ñi ma jege dëgg xam nañ ne am na loo xam ne bu ma ko tegee day def le bim de ça, parce que ñoom taxuñu man ma di ko def. Man sama bopp laay defal, samay doom laay liggéeyal, comprendre nga? Lépp lu may def samay doom laa koy defal. Man ci sama bopp laa nekk, te nit ku nekk noonu nga war a dundee. Nit ku nekk dangaa war a focus ci sa bopp. Li ngay def yow sa bopp tax nga di ko def. Yow li ngay sol yow lay neex nga sol ko, mais duma ko sol ndax nit ñi bëgg nañ ko. Lii dama koy def ndax nit ñi bëgg nañ ko. Lii dama koy wane ndax nit ñi nee nañ ma amoo ko. Lii dama koy def, loolu dof moo koy def ak ku wérut, comprendre nga? Du noonu. Xam nga ko bu fekkee da nga considérer nit ci ngay wax ne am naa noon nangam sangam, mais noonu kay day fekk ngeen dëkk wala ngeen di ànd wala mu lay def yoo xamante ne moom mooy loolu. Mais loolu ay affaire dof la. Kii de sama profil la def waaye bloqué naa ko. Ma ne ko ci kooku de sama profil la def waaye bloqué naa ko. Mais ay sama noon yeeg tey.
Sama noon yi duñu nelaw ak def dara di xaar naan yii sama noon yi, ay noon yi tey. Yooyu loolu moo nekk esprit bi nga xam ne moo gën a tardé ci àdduna, te looloo tardé Sénégal. Sénégal ñoo bëgg ay affaire kii sama noon la, waa sama doomu ndey yeewu na Fat Saw kii. Sénégal ñoo bëgg, dangay xool koo xam ne sax bàyyiwu la xel, nga naan kii sama noon la. Comprendre nga? Dangay def sax loo xam ne mënoo ko pour que rek, ah, j'entends pas. Wala yow mi déggoo? Yéen a ngi may dégg wala kii wala ñii man dañ maa bëgg a dof la wala dañoo bëgg a jaxas sama live bi. Kii de nee na moom déggul. Déggoo? Ah, c'est bon, on t'entend très bien. Kon ñoom lii nii si moom la, est-ce que nekkul sa écouteur? Lili bu Sonko, c'est parfait. Ah, merci, le volume est bon. Sama mamita, nuyu naa la. Mais genre esprit yooyu booy naan sama xanaa xamoo yooyu moom mooy dugal ci nit lu mu mënul, parce que nit ñi ñëw dañ lay jay naan la noon yi de tey dinañ dee, ay waay defal lii, nga dugg ci loo mënul, nga nekk ci ay fen. Xanaa xamoo am na ñoo xam ne ci ay fen la ñuy dund. Billaahi du jeex du xaaj, maanaam dañuy dund ci ay fen pour bëgg ka naan sama noon yi tey dama leen. Gis nga loolu boo koy def da ngay sonn de. Booy dund ci ay fen nii wala ngay dund ci loo xam ne du yow, billaahi da ngay sonn. Yooyu da ngay xëy rek explosé wu ne bëm. Nit ku nekk da ngay dund dëgg ca la nga nekk, nga dund ko, ngay vivre ak say propre moyen, parce que des fois léegi sénégalais yi ñoo lay buux buux boo xam ne même boo jaayee boo jaralul sax yow da ngay rus ne man jaraluma. Des fois nga gis ku génn naan da ngay gis koo xam ne dafa teg njaayam di jaay, mais kenn jëndul, mais parce que dafa calculer trop que sama noonu bu ñu xamee ne li may jaay jarul dañ may reetaan, dañuy commencer rek def ay scénario. Ay waay laay, man de fi mu toll nii man de amatuma lan laay fay sénégalais te yow jeex na, jeex na parce que xam nga lu tax da ngay calculer waale. Am na yoo xam ne calcul bu bari nii ak di dund ci ay fen, yow da ngay yàqal sa bopp ba pare da ngay dugal ci sa bopp dans la merde. Nit da ngay simple, nga modeste, lu nekkul ci yow bu ko boole ci yow, parce que booy calculer nit ñi de trop da lay dugal ci ay tonteria, noonu la koy xawma espagnol di waxee. Nit waroo calculer doomu aadama. Nit ki da ngay def li la sa xel jox, ngay dund dëgg. Sama doom ji Sokono stress, nuyu naa la. Mais booy dund ci ay fen, te gis nga fen amul tànk yu gudd. Li tubaab naan la vérité prend escalier, le mensonge prend l'ascenseur. Gisoo fen bu gudd tànk, loolu amul. Même boo nekkee ci ay fen, tôt ou tard, barki Seydina Mohamed, Yàlla day génn vérité bi, parce que ay fen moom moo dul yàgg, te nit ñi xamuñu loolu. Yow tey boo solee mbub moo xam ne mbub moomu noonu du yow, tôt ou tard sa vrai mbubb day génn. Wala ngay jéem a làmboo jikko joo xam ne newul ci yow. Xam nga tey fii boo tuddee Rox dañ naan la ak a vulgaire, i baal ma caga Allemagne boobu. Xam nga man au moins sax gaaka ne meluma noonu de, parce que Rox mbubb la, Rox mbubb la boo xam ne dañ koy sol. Mais au moins même sax su ma melee noonu, je ne suis pas hippopo, parce que wane naa sama vrai vrai caractère. Nii laa mel, je suis vulgaire, damay wax lu ma saf, nit ñi xam ne kii nii la mel. Mais imagineel ki nga xamante ne saf jamono, sama tonton nuyu naa la, ki nga xam ne maanaam bu fekkee da ngay jouer wala nga nekk false wala ngay jéem a xëcc jikko yoo xam ne melul ci yow, comme tey nga doon caga intérieur, Ngay mbubboo xale bu yaru, di muuroog di sukk, ah, di wax ndànk. Sa vrai jikko buy génn du la tàggu. Nit ki lu bokkul ci yow rek, barki Seydina mu xam, même mu ngi mel ni tey ku ñëw nii rek di prononcer, toog ci ay nit nii rek: "Allo chérie, ça va? Ça va bien, j'espère que tu vas." Barki Seydina Muhammad, bu waxtaan bi continuer, di nga jékk saay mu ne saa nday waay wala mu ne saa ba. Te loolu bari na ci xale yu jigéen ñi. Rencontre bu bees nii, da ngay gis: "Chérie, chérie, comment tu vas au retour?" Mais bu waxtaan bi neexee ba neex, non, vrai accent bi day génn. Man moo tax ay choco choco nekkuma ci yooyu. Chaque jour ma jàpp ci nit: "Le chéri, hello, comment tu vas? J'espère que tu vas bien." "Oui, merci." Yow, waxtaan bi neex, ma daj la sa vrai accent ñàmbur ñàmbur ñëw, nga ne saa nday waa saa baay. Fekk yow loolu mooy yow sa vrai, loolu moom mooy yow sa vrai, maanaam yow sa vrai loolu la. Bu waxtaan bi neexee, sa accent bi normal dina ñëw te yow doo ci bàyyi xel. Moo tax ay fen baaxul. Ku yebu rek naturel, li nekk ci yow mu nekk ci yow, nga di ko génne. Forcé baaxul ak créer yoo xam ne nekkul ci yow, yooyu dalay indil problème. Man moo tax man awma benn souci àdduna. Man je suis naturel. Man tey ji boo ma woowee añ nii wala nga woo ma ci lu ma bëgg nii, aw ma ci maslaa, damay raxasu ba saftu. Man déjà aw ma, man su ma gisee lu ma bëgg, aw ma ci problème. Soo ma nee kaay añ, nga togg sama plat préféré, ceeb bu weex bu am suul ak bëgg ak ñambi pulux ak basante gu nuux ak lingomu caajaay nii, suukar daqaar si teg nii ay bopp jën. Barki Sëñ Fall, boo ma woowul sax damay ñëw sukk, parce que dama koo bëgg. Damay raxasu ba set, ñëw sukk, lekk ba suur, bu ma paree ne la mes, dem sama yoon. Man awma problème, awma problème de ay suur naa, non, j'aime pas, non, non. Boo yoree ci rek soow, bu dee danga maa woo, dama koo bëgg, ma damay ñëw jël lekk ba suur. Bu fekkee dafa des, doyowoo ko dara, ma ne la danga koo soxla, nga ne ma naa, ma ne la est-ce que doo ma ci may ma yóbbaale? Noonu laa mel. Man fu ma dem, bu lekk yi bari, damay indaale sama kër, parce que yàq la, peut-être da koy tuur, man am naa ci soxla. Man awma problème yooyu de ay soxla ba pare génn nii di kii naan suur naa ba pare, su ma génnee di jënd mburu, Yàlla tere. Naa awma problème yooyu. Su may wax normal laay wax, du ma ñoddi lu nekkul ci man. Mën nañoo toog nii ba jóg, barki Seydina ma, comme ni gaay di def nii, jóge Europe di def ay talon, di wane ne man Europe, di jéem a xeeb nit ñi, di xool nit ñi, di kii naan oh, dëkk bi dafa salte. Man je ne suis pas dedans, nekkuma ci yooyu. Heure bu ma demee Sénégal, suñu kër laay dal. Yaa ngi dégg, Kër Massar. Avant ñuy tuxu Kër Massar, Pikine laa daan wàcc. Su ma wàccee Pikine, ba ma njëkkee wàcc Pikine, aw ma woon sax fu ma tëdd. Damaa dem jënd matelas bu 60 000, teg ko ci saal bi, ràcc ak samay doom tëdd, jënd sama ñetti bu goutte eau de javel. Balaa nit ñi yeewu, ma raxas douche bi, sangu, sang samay doom, ba bàcc samay yére, weer, nekk ci sama bopp. Pourtant ñàkk ma lu ma jëlee ay appartement meublé de affaire comme ni koy xale yi di defee. Mu ngi noonu, ñàkk ma tam lu ma luyee transat ak oto, tu vois, mais bugguma loolu. Li ma koy luyee xaj na suñu kër. Waaye léegi dinaa dem di jëli appartement bu 300 000, 400 000. Doo xëy dem Seras, li ngay jëlee trois appartement bu kii, nga jënd ko xar mu ndaw, jënd ci ñaari saaku ceeb ak ñaari niinal ji, def potu tamaate jeeg bu jar. Bu xaas bi desee, nga dem marché jën wala nga dem Soumbédioune, ñu tegal la yaax bu tàng jër, dagg ko ni deret ji di tis, ñu daggateel la nga yóbbu kër ga. Fekk indaale nga say potu thon. Xam nga man may dem Sénégal, damay indi bërigo laay def ci potu thon, mayonnaise, ketchup, meew. Man de noonu, man noonu laay demee Sénégal. Bërigo yu bële yi laay jiital, lépp laa ciy def. Damay xolo, duma bàyyi thon, ketchup, mayonnaise, chocolat, Nutella, condensed milk, parfum, déodorant, def sama bërigo ba mu fees, jiital. Bu ma demee jàpp sama ñaambur, toog wéeru. Est-ce que yaa ngi dégg?
Parce que man dama nekk nit koo xam ne man ci économiser laay dox. Man su ma ko mënee sax duma ko def, parce que yàq baaxul. Nit ki il faut ngay calculer suba ak ginnaaw suba. Gaspillage baaxul. Fii ku nekk boo wéetee xam nga li nga mën, xam nga li nga mënul. Gis nga loolu noonu, ku la ci xas loolu noonu amul problème, ku la ci xas amul problème. Man Sénégal moo fa demee, robu cuub yi, robu cuub yu 2000 yi du ma wàcc, robu cuub yu 2000 yi du ma wàcc. Moom laay sol toog jàpp sama ñàmbur, ma xëyee sangu ba set. Man nit ñi bu ñuy wër ci transat yi, di wër ci plage yi, di wër ci restaurant yi, di lekk ay xob, man maa ngi dem marché jën caaroy. Man dama namm ay, man bu ma demee ci ay jën, namm marché jën caaroy seeraas, samay course foofu la. Yaa ngi dégg? Parce que ku nekk ak ni ngay dundee sa dund, kenn terewul nag kenn dund li nga bëgg a dund, mais dafa am dund yoo xam ne boo ko dundee dañ naan la moom de amul. Ankay am nañ. Xoolal Europe fii, Europe fii da nga fiy nekk wéet. Kaay yow mii naan son bi ngon si taabu te di nga namm live bi ca xaj yi ngeen di xewal léegi. Kuy live ngeen naan ko son bi, waaye son bi benn yoon nga ko fi bind te doo ko fi bindaat. Ku fi bind son bi ngeen bloqué ko. Man tey mënuma concevoir nekk Europe di lekk ay salade bu dee rafetaay ak vie bu luxe, di dem ci restaurant yi luxe yi, di dem ci kii yi, dem ba Sénégal bëgg a dundaat même chose. Man bu ma demee Sénégal damay am envie dund leneen. Xam nga envie lan laay dund? Ay tëdd ci suuf su seddu guy, ay nature, néegu ñax, yaa ngi dégg, ay cëri jën, cëri mbuum, ambiance, toog ci kër gi lekk mburoog. Parce que da ngay namm yooyu vraiment. Parce que bu dee rek vie bu luxe ak tubaarikàlla, lekk ay xobu salade mel ni xar, lekk ay mburu mel ni bëy, ay xont carton yu ñu daggatee yooyu, boo koy wër ñëwal Europe. Waaw, parce que fii chaque jour nga taaye la togg, jënd ay pizza, lekk ay farine, jënd pizza, lekk salade, ay xob yooyu noonu ci nga dëkk. Xanaa nag yooyu duma ci nekk ay ati ati at, dem ba sama pays d'origine, sama pays naan maa ngi dundaat loolu même chose, parce que je ne suis pas adoptée de ça. Nañ waxante dëgg, ñàkk pexe la. Su may lekk ay xob, peut-être ñàkk temps. Bu may jënd nii ay repas vite fait, pizza, peut-être awma temps bu ma toggee, may bañ di tëdd noonu ak xiif, jënd ko rek rak cak wala mu ngi noonu. Waaye fii temps boo ko amee, tubaari kàlla, da ngay teg ci lu ñànkatang, teg lu saf, teg kaani tef, mais des fois temps bi moom moo la ko dul may. Waaye di nga nekk ci stress boobu, wiññee ko demaat Sénégal naan da ngay dund même chose. Li may wax nag man la concerné, ah, man la concerné. Man ci sama jàngat day mel ni rek tey yow nga namm suuf, namm ay palaalin. Xam nga suuf dafa sedd, tëddaayu suuf, nga namm nii suuf su seddu guy, nga lal basang sànni ci matelas. Suuf nii, xam nga suufu Sénégal guddi gi day sedd guy, boo ci lalee basang nii nga sànni ci matelas, xanaa bu la yooyu escanté wut, waaye loolu lu neex a ngi noonu. Dëgg la, mais lu neex a ngi noonu. Ah, waaye dem Sénégal di cekki-cekki, def ay talon carré, yaa ngi dégg, di wane sa doole. Boo xëyee suba la ngay sol lu nekk ak du bokk ak morooma. Man Sénégal tàng na tàng goo xam ne jiin sax mënuma ko faa sol, parce que Seydina Muhammad dafa tàng tàng. Man jiin dama ko sëmbax rek, ma silib bu noo, silib bu koto, silib, def sama déodorant, def lus bu nooy ne sama def ma musóor, takk samay noir fumé, def samay carax, di dugg ak a génn rek.
Wax dëgg Yàlla. Mais léegi monde bi dafa doon monde boo xam ne les gens sont trop complexés, parce que yow bu fekkee solo woo ñu ne amoo, maanaam il faut yow nga wane ne te ñoom xamuñu ne am-am nekkul ci ay yére, xamuñu ne am-am nekkul ci ay luxe. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi dund luxe ak di dund te barki Seydina Muhammad bu ñu tëddee duñ nelaw ndax yoruñu ak ay bor, les problèmes de ça. Léegi lan moo tax ngir foog ñu sol pour ngeen xam ne kii nit ku yor? Loolu sénégalais rek a gis muy juger nit ci solin wala muy juger nit ci tur. Comprendre nga? Muy juger nit que maanaam daal yow woo ma comprendre, il faut que nga solu pour ñu considérer la, xam ne kii am na, pour xam ne en oto nécessité la. Ma ma considéré ji nga ne xale jigéen xëyoo wala amoo liggéey, amoo boutique, amoo liggéey, woo dara, liggéey woo, nga yor oto nii pour lan? Looy def oto? Xale ñu bëri ñi nga xam ne dañoo toog nga barki Seydina mu xam nga lan moo leen ci dugal liiru sama xarit am na oto, damay jënd oto. Boo xoolee seen oto, barki Seydina Muhammad, la plupart defuñ ci dara, dañ ci dem seen dem ci côté pla wala assurance di ko jox essence di di nekk te liggéeyoo plus de 30 kilomètres, te boo waxee dañ naan dangaa non, ñi am nañ ko de, mais que il faut ngeen tapoter. Dafa mel ni live baa ngi kii yéen. Déggoo leen ma abi, yéen a ngi may dégg? Fa mel ni live bi daa bëggee woon. Dafay bëggee, lii leer na signalé. Tey ñi ñëw rek, xam nga sénégalais neexut a waxtaan si lépp loo naan dafa sor amoo ko, boo ko amoon ko kii yoo ko kii ko amoo ko, ah kat oto amoo ko, boo ko amoon tamit. Yow noo mën a nekkee Sénégal, nekk xale bu jigéen, xale bu jigéen boo xam ne amoo liggéey, xëyoo gontoo, nekkoo GP ba yor ay bagages di livrer, yoroo boutique boo xam ne dangay ubbi capote oto bi dugal ci ay bagages. Waa il faut ngeen tapoter. Yow xëyoo ubbi sa capote oto def ci ay bagage, maanaam yow yor nga oto boo xam ne danga koy def kii nii rek comme ça, damay dem seeti sama benn copine dëkk na HLM wala sama benn copine dëkk na Apix, xaaral ma chargé essence, sañse, ubbi sama oto dawal, su ma ñëwee gaarewaat. Te la plupart ñi ci yor oto yi ñu ci bëri, parce que Serigne Touba Mbacké, des fois guddi gi duñu am lu ñu reeree. Location bi nii bu weer bi kiyee, barki Serigne Touba, pour ñu fay location problème la. Des fois dañuy nekk dans la merde pour essence rek bu ñu def rek ci oto bi nii, essence nii des fois problème lay doon. Comprendre nga? Waaye léegi yow 3 millions yi nga jël jënde ko oto, ndax dégg naa oto léegi yomb na Sénégal, 3 millions yi nga jël jënde ko oto, te pourtant kër gi nga nekk yaa ngi fay 300 000, yaag sa yaay yëpp location ngeen nekk ak seeni raq. Yow la ci Yàlla xaw a dimbali tuuti, yow yaay fay kër gi. Waaye léegi yow noo mën a nekkee ci Location di fay 300 000 chaque fin du mois, yow ak sa yaay ak say rakk, mbuucaa mbuuj gu sew geeg ñooñu, nga yëkkati 3 millions naan danga koy jënd oto, au lieu que 3 millions yooyu jëloo ko nga dem jënd ci terrain, parce que Sénégal ku ne xam na ne am na ci endroit yoo xam ne 2 millions sax dangay am terrain. Waa léegi yow boo su fekkee xale boo xam ne nga sa bopp daraa ngi ci, wala xale bu yeewu tuuti, wala xale bu intelligent ak weer ak moroom ma, nga nekk ci condition boobu ak sa famille, bu dee nit nga dëgg dëgg dëgg, sa 3 millions yi ngay jënd oto wala 4, doo ko dem nga jënd ko benn terrain di sàcc sa bopp. Boo amee sa benn mool sànni fa. Ku muy waxal? Kaay ñëwal nii chéri, mu ngi noonu, kaay ñëwal nii. Waaw kay, bu dee léegi TikTok bi kenn amatul droit conseiller. Man yii may def nii yàgg naa koo def live fu diaspora, damay waxtaan. Est-ce que yaa ngi dégg? Tu vois un peu, non? Yow nga nekk situation yooyu, sa 3 millions yi ngay jël di ko jëndee oto, oto boo xam ne dugaloo ci ay bagages, oto boo xam ne dugaloo ci ay toj xóot pour livrer kenn, oto boo xam ne dugaloo ci crème pour livrer ko, oto boo xam ne capot oto bi boo ko ubbee xam nga lan moo ciy nekk, ay silip, dàll capp. Parce que la plupart xale yi nga xam ne amuñu liggéey ñor boo capot oto ay silip dañuy yor ay yére, bu demee ci endroit bi dañuy semee ko ci oto bi, changé ko. Capot oto slip bu string, ay dàll talon, ay talon carré ak ñaari sac yaa ngi ak genre boo xam ne comprendre nga. Fekk ci ay marchandise, ay ñoo xam ne da nga leen war ay paquet paquet, ay sachet, ay sachet yu fees dell yu ñu bind tur ak sant. Man ci oto bu ci tubaarikàlla aranda yu toof six car livraison Astu Njay livraison. Man yooyu laa bëgg di xool ci maanaam dafa yor oto yooyu war a tax nga yor oto. Kay dama ubbi sama oto bagage boo dem ji ko. Que tu vois un peu, non? Foog ngeen tapote, ñu ngi signalé live bi de. Man de xaw ma lu ma leen def ngeen mooy gën a xam ba signalé. Man dama jaxasoo te li may wax ni c'est très important, damay sensibiliser di yeetaate restriction. Yàlla baax na. Restriction la, xam naa ne gisatuma sax commentaire yi. Xaaral ma fay lépp dem na fi. Benn commentaire yi xam ndax nit ñi may dégg dégguñu wala commentaire yi tëjul wala fi mu toll nii mënuma xam ndax live maa ngi dem, parce que commentaire yi ma mën a wax ñi ñu ngi may dégg wala dégguñu ma. Nekkul ki de, nekkul ay signalement la, lii signalement la. Yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma nii ba tey? Fayal taalaat chéri live bu fayee man damay gont nii di ma chéri fi mu toll nii bu ma paree damay bojjal bojjal de. Te tey dama bëgg a def crayon ñay ci bi laa bëgg a def. Damay dem bojj bojjal def crayon ñay bi, bopp ñay dijj bu rëy bu ñu virgule ca kaw.
Laal tuuti ma def kii goloche en réseau bi. Ah, mu ngi noo, amul problème, bu fi yemoon sax mu neex, amul benn problème. Man heure buñ signalé ma fay, xam damaa nekk xam awma ci problème. Waaw, man damay wéet rek di wéttaliku. Comme instant bi damay gontu, ma ne attends, je passe là petit temps un petit peu avec vous, même buñ signalé wee mettiwul. Ah, wax dëgg Yàlla, abi sama doom ji dama jaxasoo. Ah, wax dëgg Yàlla, xam nga ñoom dañ may bëgg di ma gis ci benn game. Waaw, dañuy bëgg di ma gis ci benn game, ay game wax lu ñaaw, xuloo, gaaral, sànni fii, te man nekkatuma ci yooyu. Est-ce que tu as vu bu ma taalee sama live? Tu dois éviter les mots français. Loolu ma ku bëgg ma wax sama wax. Xale yi wut kër. Ah, xale yi wax naa ba sonn, xale yi daa mel ni location moom moo leen gënal kër. Wax fa dëgg Yàlla. Ba pare xale yi dañoo mën a duur, bu ñu amul kër sax mënoo koo xam. Xale yi ñëw di la yedd naan la mbaa yaa ngi investir. Yow xanaa xamoo caga ji, kenn du leen xamal dara. Balaa nga leen a xas dañuy ñëw naan la mbaa yaa ngi investir. Man de ci ay suuf laa investir. Billaahi, dañ lay teel a waaxu. Waaw, man fi mu toll nii looloo ma jaaxal, dañ lay teel a waaxu. Boo leen di yedd nii dañuy ñëw naan la mbaa yaa ngi investir ci ay terrain. Yow ñi nga war a yedd ñëw naan la mbaa yaa ngi investir ci ay suuf. Waaw, léegi yow kon koy yeddati, waaye kuy jaaxaan di saw tubaarikàlla sa bopp ngay nax. Ah, man yow bàyyi ma. Man des fois xale yi naan ma Tata Rox mbaa yaa ngi investir ci ay suuf. Man de ci ay suuf laay investir. Kër baax na de, am na kuy jaay fii ay terrain Lac Rose, boo bëggee ma boole la ak moom. Am ngi noonu booba kat ñu ngi ci coytu sonn daal. Lii daal Yàlla na ko Cheikh Modou Rokhaya saafara. Ok. Ah, xale yi bëgguñu kër, xale yi de dëkk virage wala Almadi leen gënal luñ mënti am. Dëkk virage daal wala Almadi dafay 400 000, 500 000, 300 000, moom moo leen gënal, wax dëgg Yàlla. Mais nag soo bëggee dara il faut nga takk sa sër, parce que tey mënoo di noos tout le temps, bëgg a réagir, bëgg a réaliser. Réaliser àndut ak noos. Soo dara da ngay serrer la ceinture, parce que mënoo lu kii nga am ba pare nga bëgg a réaliser. Boo bëggee réaliser da ngay takk sa dëgg bi nga ay effacé wu kaa ci nga war a nekk. Xale bu nekk ci ay projet dëgg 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 ndax do am jotu titu une deux trois ñett kaj nangam, parce que réaliser concentration la, investir concentration la laaj. Ok, mu ngi noonu. Kon ay leen seen dëdd ki nee na sax bëgg. Ah bon, xaaral ma fay caga jee may signalé de yi may wax ni arrangé wu leen. Xam nga caga ji dafay caga ji dañoo bëgg xuloo, tàppalante ay lëf. Yaa ma wax Maane la ñoom yooyu leen di dundal. Bu live bi nekkee live fu yeddaate nii dañ koy signalé, waaye tey bu doon live tappate leen ma wax ay bal dañ koy cadré live bi, encadré ko ba mu neex, di la poteel di bëgg duñu bëgg mu bouger. Mais comme fi mu toll nii live fu diaspora la, yii nii neexul leen. So lu baax ak dool xel nii dañ lay yaa de kontaanuñu de. Tey yooyu lañ kaa am na dëbbate leen dëkk bi daa pante bi nangam ay lii di bu ko defee dañ lay tapoter yooyu noonu. Boo koy wax live bi du bouger, live bi du bouger, day nekk en ordre fait. Nuyu naa la, Yàlla baax na.
Benn problème. Na bu doom lay maa ngi lay nuyu. Ki nee na saa bi bàyyi ma coupé. Max Evans, thank you, thank you so much. Wesh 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 bu kaani, wesh wesh bu kaani, maa ngi lay kii, merci beaucoup. Leerul ba tey, saa bég ba tey day bége. Waa ajaratu Dakar musique, maa ngi la fi gis, maa ngi lay nuyu. C'est bon. Kiri kiri bu kii kiri, maa ngi lay nuyu. Leer na. Ah, dama jaxasoo caga ji de, ay restriction lañ may yónnee. Man de dinaa bàyyi génn ak boroom jabar, dëgg Yàlla ak yonent bi, parce que di génn ak boroom jabar mu lay naqaral nii, di ànd ak ay doomam ak jabaram naan je suis en famille. Moo tax fi mu toll nii daal damaa décidé pour génn ci ñi am jabar. Waaw, célibataire daal boo xam ne tubaarikàlla musoo am doom, musoo am jabar, ah, je n'ai plus cœur à prendre, je suis là. Ah, dëgg la, man sama xol bi dagg na ba jeex, xol bi dagg na ba jeex. Ok, ah, man dama jommi, dama jaxasoo. Lii neexul ci xol, lii mën na joxe cardiaque. Lan moo ko fi jar? Man ma mel na ma war a mel, jekk tubaarikàlla, macha Allah, téye sama bopp. Man lan moo ma jaral lii sax? Est-ce que man sax nag liggéeyuñ ma sax? Est-ce que man gëlëmaluñ ma? Ma war a mën a am xale bu saf sàpp boo xam ne jabar jooyul, doom jooyul. Nooy de moo tax nee naa fi mu toll nii damay duggaat xelwa, reconstruire waat sama vie. Fi mu toll nii damay reconstruire waat sama vie, toogaat, xalaataat, waxtaan ak sama njëgënaay, xam nan lay taxawee, parce que man fi mu toll nii je suis dans la merde. Ah, amuñu na boo de, je suis dans la merde de. Kii naan maa ngi nii, non non, ay rek ma càmbar ba daj ko. Ah, te buñ jógee, buñ paree di duulaale naan xam nga rek, il faut nga comprendre, waaw, famille c'est en famille, xam nga rek, il faut nga comprendre, xam nga ci lañ bokk, mënoo leen cee ñàkk a bañ. Yàlla suñu boroom, Yàlla na Yàlla dolli sutura, Yàlla may ñu xolu muñ. Te noonu lañ mën a duulee, mën a joxe ay justification. Kii naan yaa ko ma sœur, koo naan yaa ko doom nday, man nii ay laa xëy man yow, man loxo bu ma bàyyi beneen loxo ngi taxaw toog di ma xaar. Man te yow tamit faal ngay waxal de, faal élégance, faal ngay waxal de. Yaa ko danga koy wax ko am gume wala ko xolam neexul, man rek. Mais dama duñ ko def exprès ni di yor seen doom yi, di toogaaleeg seen jabar yi, di def ay vidéo naan ko, wala jabar ji di dugal ay vidéo naan ko mon mari, mon papa, mon hey, je te souhaite tout le bonheur du monde et tu es le meilleur mari. Ah, le meilleur Tu es le meilleur. Ah, tu es le mari. Il est le meilleur mari. Nañ xam dara. Il faut ngeen tab. Déggoo leen ma ba tey. Jaabi loolu asu jaabi nga ne yow, asu jaabi nga ne man sa xol bi dagg na ba jeex. Ah, ok, kan la xol dagg ba jeex? Ma bi wallaay. Réseau, est-ce que réseau bi la? Dama sonn, signalement yi la. Xaaral ma fay rek, xaaral ma tontu Asi Jaar ba pare doog a fay. Rox, su gis nga photo yi? Yenn photo, chéri? Yenn photo? Ba li ma rek ngir Yàlla ak yonent bi. Man danga maa xam ci yor ay photo jàmbur wala ma yor ay audio jàmbur. Sarax ma rek, ba li leen ma rek ci yi ma nekk nii dafa neex. Man fi mu toll nii, ñiy génn ak boroom jabar yi ñoom laay waxti. Ah, man xawma loolu gaaruwaale la. Yow yaa ngi am jabar ba pare, waaye yow yaa ngi doxaan. Ah, may wax ngay dugal ay kii estati naan le femme, le meilleur des femmes du monde, c'est toi ma reine, c'est toi la femme de mes enfants, c'est toi la mère de mes enfants. Ah, kon tollu la na la noonu, kon looy doxaan? Ah, looy doxaan? Xam nga da ngay def sa jabar statut naan ko c'est la meilleure. Kon ah, moo tax fi mu toll nii xam naa damay jël congé rek. Waaw, damay jël congé. Bu ko defee ma jàngataat sama àdduna, xoolaat sama toogaay ak xool fan laay tegaat sama tànk. Ah, de kii na noonu. Ah, bu la tolloo noonu kay, kon kay bul doxaan. Bu dee da ngay def sa jabar statut di ko tagg naan ko mun dama ne la boo gisoon ci moom lu la joggati, kon doo ñëw naan kon yaa ngi doxaan. Waaye man kenn mënu maa naqaral, kenn mënu ma ba pare. Man Yàllaa ma nattu ci borom jabar yi. Ok, mu ngi noonu. Waaye fi mu toll nii maa pare ci ñoom. Man daal fi mu toll nii, xale bu amul jabar, amoo doom, amoo dara, célibataire singulier, ma wax dëgg Yàlla, parce que yéen day mel ni sax yow dangaa xaddi, wala yenn yi day mel ni sax yow maanaam yow bañatoo dara. Moo tax fi mu toll nii damay toogaat, xalaataat sama bopp, xoolaat fan laay teg sama tànk ak ci kan laa war a dugg, du tourné waat beneen page, defaat une nouvelle vie. Du noonu. Tey toile bi dafa calme, bu ko defee nga may leen lu ñu wax tey. Dama tay la waa, ah, dama tay la. Tu es la meilleure femme du monde, Sans toi, ma vie, ce n'est rien. Ah, c'est la meilleure femme du monde. C'est elle. C'est la mère de tes. Ah, Yàlla. Ah, sans toi, man, toi, ah, ku ci de ba. Wax mu naan ko yam yow yaa mën a nekk tous les moments difficiles. Ah, moom moo la. Ah, ma laaj ko mu naa xam nga rek, il faut comprendre ce que comprendre fii la ñu comprendre dafay am. Yaa ko tagg ba def ko naan danga ko tagg naan ko tu es le meilleur, tu es ma de. Fi mu toll nii, ni ma toogee nii, jeeg bi maa ngi lay nuyu, sama waa ji bo maa ngi lay nuyu jeeg bi. Maa ngi kii lu mu wax dafa jaaxle. Damaa ja ah bon, kon dangaa ja ah man maa la gën a jaaxle chéri, danga jaaxle nii. Ah, saa bég nii ba tey day bég nii, kon déggoo leen ma. Ah, kon saa bég nii ba tey ji nii, kon déggoo leen ma. Waaye yow waa ji muy génnal moom moo estati jabaram naan ko joyeux anniversaire, tu es la mère de ma vie, tu es la mère de mes enfants, tu es le ma ne ko ah ah naan ko c'est toi qui m'as comprendre. Man fi mu toll nii man dama choqué wu, man dama jaxasoo, man dama jaxasoo de. Wax muy kii naan ñak ñak, tu es le meilleur, le maman de mes enfants, ñak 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 sans ah ah ok. Ma ne ko ok, I am ok. Ah, kon toll na la. Moo tax fi mu toll nii 4 jours damay duggaat xelwa, may defaraat sama toogaay. Moo tax fi mu toll nii 4 jours damay reculer waat ndànk, xoolaat man ci lu ma dugg nii ak man ci lan laa nekk. Fi mu toll nii Fall Élégance damay duggaat sama ruq, man la kan du noonu. Dafa mel ni réseau bi daw na, mais garaawul, maa ngi coupé. Kon gaay am leen jàmm. Mun koo bëgg a bloqué man mi waroo masque ba pare dalaa waroon na ma lan ba pare naan ko yiw nga, baax nga, naan ko comprendre nga ma. Ah, kon moom dalaa ko waa léegi loolu noonu lan la? Waa léegi noonu kan moo yiwul? Kan moo yiwul? Ba pare naan ko téye nga sa tànk, téye nga sa làmmiñ. Kan moo téyewul làmmiñam? Wax dëgg Yàlla, je me sens visé, je me sens visé. Ku téyewul làmmiñam, kan moo réglé wut? Maa mel ni ku ñu yan àdduna fi mu toll.
Non, lii du gume, lii yabel la, yabel dugg na ba pare, respect amatu fa. Relation bu respect amatul loolu, mieux vaut tu laisses tomber. Sama bëtu biig yaa ngi, sama bëtu biig yaa ngi nii. Quand relation ba amatul respect, xam nga ne loolu nekkul souhaiter joyeux anniversaire rek, lii nii rax na. Naan ko rek la nga téye nga sa tànk, téye nga sa làmmiñ, comprendre nga ma. Waa léegi moom kan moo téyewul làmmiñam? Saint-Esprit maa ngi lay nuyu, alléluia, au nom de Jésus. Maa bëgg a xam rek kan moo téyewul làmmiñam ak tànkam. Waaw, moo tax nag fi mu toll nii te damay kii, ah wa yow jaadi, yow jaadi, jaadi soxol na sedd. Fi mu toll daal ku disponible nii, képp koo xam ne amago kii nii pour borom jabar yi moom c'est fini. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa gaaruwaale ma woo ko ne ko waaye yow li nga wax ni yow yaa ko mënoo comprendre, xam nga rek, il faut nga no boo nekkee noonu yaa comprendre quoi. Ma ne ko ah yow sa souhaité bi lii nii fanaanoo la wala loo góoxoon la, parce que lii terewul, je me sens visée, je me sens visée. Je me sens visée. Muy wax mu toog moom dem na moom teg na gâteau bi nii nag, nee na dafa teg gâteau bi ko ah ko commande noonu ba teg te man sama anniversaire, ma ne ko man sama anniversaire gâteau kii sax aw ma ko, ki moji gâteau yi nii, ki moji yii ma yónnee ki moji wa mu ngi noonu Sénégal. Li nga wax moom mooy dëgg. Man sama anniversaire ki moji yi nii, gâteau yi ki moji, waaw, comme si li mu yónnee sax man aw ma ko. Nee na daa jël gâteau noonu benn sondel, nee na ba nee na da koy ëffal sondel. Mu ngi noonu emoji sax gâteau sax man mi aw ma ko. Moo tax nag fi mu toll nii Fall Élégance day duggaat ruqam. Connexion baaxul, bàyyi ma fay bu ay yow mii di ma saaga, xanaa rek maa bëgg a joggali. Man dama am sama problème nii, ñëw di waxtaan ak nit ñi pour ñu soulager ma, nga teg ci di ma saaga. Saaga lu tax mu may saaga? Kii naan ma rok si sa lëfal ndey, lu tax nga may saaga? Man mi am sama problème di ci waxtaan ak nit ñi, nga may dolli naqar. Ah ki am naqaram di ko jooytu fii, bëgg ku ko soulager ko ak ku ko jox câlin, nga ñëw naan ko sa lëfal ndey. Ay waay, amal xolu yërmande. Moment bi du moment saaga nit ki, parce que l'heure est très grave, je me sens pas bien. Demba Thiam, dama sonn, ah dama jaxasoo, ah man kat dama jommi. Nit ku am naqar di wut câlin ci ñi mu yaakaar pour ñu soulager ko nii, nga ñëw di ko ci tegalaat saaga yi nii. Faal ñi ñaaw na de. Ah dama xamul lan laa fi def ak lu ko jar. Gars yi ma xoolal, dañuy bàyyi ba ngoon ñu eggali kaa bi. Rex namu naa la rek, man la rakku Demba xarit bi ci Italie. Laay rakku Demba Caam LR la. Laay mbaa gëj na leen a bloqué, imbécile la de. Noonu la daan def, di leen bloqué yéen ñëpp aji. Mbaa gëj na leen a bloqué rek. Demba de paa bu torox la rek, sonal na ma, laqal na ma.
Bu ko bàyyi yar. Non, non, yii yow kay kii doy na rek, doy na, baax na, doy na sëkk, baax na. Waaye nag dinaa fayu, dinaa fayu de. Waaye man ni may fayoo nii, soxla naa ku nekk France wala ku nekk Belgique, ku disponible, maanaam ku am ay tablette chocolat, ku ponkal nii, ku am ay tablette chocolat. Mois prochain, je vais venir en Belgique, je vais t'inviter dans mon hôtel, c'est moi qui gère tout. Yaa ngi dégg? Bu ngeen ma gisalee ni ku entraînement ba jàpp, même bu dee teint wu métis wala noir bu kii, jox leen ko sama numéro. Dama ko soxla rek. Baignoire bu weex tàll laa soxla ci moom. Ñu tëdd nii ci transat piscine nii, mu teg ma nii tànk, ma teg ko tànk. Ah non, non, du ma dégg, nekkul TikTok. Li may wax nii, su ko doon dégg duma ko wax. Kooku xamul lu xew ci TikTok bi, moo waral may sàcc nii di wax ak yéen. Waa, pour yéen ñi nekk Belgique, di jënti leen ma ku njool 1 mètre 92, na xaw a góor gulaale bi sax intéressé wu ma, parce que wax dëgg Yàlla, waaye ça dépend rek, na lépp nekk, na am tablette chocolat même tam bu gulaalee tam duma ko bañ. Yaa ngi dégg? Ne ko sarbet bu weex tàll disponible na, baignoire, transat, sauna, lekk gratuit inclusif, hôtel bu nooy nepp, suite. Yaa ngi dégg? Juste ay photo, ñu def ay photo. Est-ce que tu vois? Mu ngi noonu, bu disponible Paris wala Belgique rek, après mën ngeen ma contacter. Sama numéro mi noonu ci TikTok bi. Waa, na am petite barbe tam, bu xawee nekk poivre sel tam duma ko bañ, mu xaw a sugar daddy wee tuuti nii, mu xam ne am naa kilifa. Waaw, barbe bi nii bu xawee nekk poivre sel, nga xam ne day xaw a guure yuwe, mu xam ne kii ki ko yor kilifa la. Paris sori na, fan moo gën a jege? Ah, Allemagne tam bu disponible tam is ok. Kan fer na yow, bàyyi ma kii, xoolal kii naan mon mari est en France, mon mari est en France. Gis naa sa historique Snap. Waa, Snap bi ñëw na, luy loolu? Snap bi ñëw na. Après luy bind ci lan laay bind ci photo bi? Ah, dama ciy bind rek ma raison de vivre. Macha Allah, njëkke ci yow, tàmbalee ci yow, bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow. Yaa ngi dégg? Ba pare dem taale ñaari alliance pour lu mel ni fiançailles. Comme bu dee Belgique la nii, mën naa dem ci Berta jël fa ñaari bague de fiançailles. Bu ko defee ma teg ni, mu teg loxo, ma teg sama ah, may dem ci Berta mu wut ñaari bague rek. Bu ko defee kii, xam nga sama loxo yi nag dafa xaw a ñaaw, dafa rouge la ni bague ma bague kii bi nii, boîte bi nii, bu ngeen partagé. Bu ko defee ma dugal Snap, dugal TikTok, dugal sama statut. Man yow xanaa xamoo njaboot kenn du ko lebal duuli guddi. Njaboot boo ko guddi day bàyyi ba guddi, bu doomam ba fees, ba ku fees mu xëppaloo ko. Ku njaboot nii.